Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar yoo xam ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj ndax nee na ab néew buñ ko jàngalee Alxuraan ndax dana jot ci yool ba. Loolu de masalatu xilaaf la ci boroom xam-xam yi, waaye li lëng mooy ne dana ci jot, ndax jëf ju baax la joo xam ne su nit faatoo nga jàng Alxuraan ba noppi ñaan Yàlla nangu ko te yool ba mu joxal ko ko, dana ci jot incha Allah. Léegi jàng Alxuraan ba noppi nag ñaan Yàlla, Yàlla na nga nangu jëf ji te yool bi nga joxal ma ko diw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ki bu fa bàyyi ko mbur yooyu ñuy defar ndax dafa am cëslaay ci diine. Xawma cëslaayam de, jàpp naa ne aada la ju fi yàgg rek joo xam ne ci jamono jooju bu nit faatoo ñuy wooyante ci dëkk yi, booba togg ñam yombutoon. Li gënoon a jàpp rek mooy wut pepp, fexe ba nit ñi defar ko, buñ dikkee ñu mën cee xewlu. Dafa mel ne cosaan lu rek la woon. Xëy na nag liñ ciy boole bu ñuy koy defar di jàng Alxuraan yu mel noonu it, mag ñi ci seeni yare bañ nit ñi ne fi di waxtaan waxi àdduna, xëy na tax ñu ne ku koy def na ngay jàng nangam bi jëri sit bëgg mu doon aw yiw ñeel ki faatu. Waaye nag wax ne diine digle ñu di ko def moom xawma ci benn cosaan bu koy tegtale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa nekk ci ab koñ, ay nit di ko yaakaar, ñuy sant wala ñuy bëree wala maanaam daal di amal ay xew-xew, di ñëw di sàkku ci moom dimbal, bu ca joxe loolu yàtteem. Lam joxe rek atem la yor, ndax loolu dimbalante la. Kon ay nit ñuy am lu ñuy def bëgg ko leen dimbali la. Bu fekkee ne la ñuy def lu baax la, loolu lu baax la, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa. Bu fekkee la ñuy def lu bon la nag, moom dimbale leen ci daganut, ndax wala taawanu alal ismi wal udwan. Mi nga ji daal la ñuy def bu dee lu baax la, lu lislaam gërëm la, ku leen ci jàppale te Yàlla tax da nga am ci tuyaaba ja. Bu dee safaan ba it safaan bi la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy atteb lislaam ci jàpp ci barab boo xam ne sobe dafa nekk. Loolu de lu ñu sib la, dañoo sib ci ak jàpp ci barab boo xam ne laabut. Dañoo bëgg nit ki fi muy jàpp nekk fu laab. Kon sib nañ jàpp ci béréb boo xam ne laabut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen mën naa génne asaka jox ko boroom këram bu ko yeyoo. Waaw, bu fekkee ne da koy dund def ci kër gi muy dunde du dagan. Waaye bu fekkoonte ne boroom këram daa amee ay bor moom mën na koo génne asaka fayal koy borom, waaye jox ko ko mu di ko dundalewaat moom mu di ci dundaat, loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dégg nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñetti baaraam la daan jëfandikoo. Mu ne ndax suñ ñam yi nan lañ ciy jëfandikoo ñetti baaraam? Waaw, loolu de wér na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jëfandikoo ci ñetti baaraam: baaraamu dëy, baaraamu sànnikaay ak baaraam bi ci digg. Ñetti baaraam yu la daan tibbee ñam bi. Loolu nag liñ ci jublu mooy wépp ñam woo xam ne ñetti baaraam yu doy nañ ci tibb nga yem ci, mooy sunna su yonent bi alayhi salaam. Bu dee ñam woo xam ne nag ñetti baaraam doyu ci moom, mën ngaa jëfandikoo baaraam yi ngay aajowoo. Waaye liñ ci jublu mooy wépp ñam woo xam ne mën ngaa jëfandikoo ñetti baaraam fa ci sa aajo, lii sunna mooy nga yem ci ñetti baaraam yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne nag kuy jiite jàng fatiha ci saar wa nag ci topp mu tëb ci aaya, ndax dañ ko war a gàgganti ak mos, ndax suñ ko gàgganti wut dana wàññi dara ci julli gam? Waaw, Alxuraan moom ku ci juum dañ laa war a tan bi, waaye nag du yàq julli ga. Bu fekkee jàng na lu matu aaya rek, li gën a néew luñ sant aji julli ji ginnaaw fatiha moom mu jàng bu aaya. Kon bu jàngoon aaya wala mu tëb ci biir njàng mi ay ab aaya te gàggantiwu gi, bu julli gaa gi julli ga baax na, ndax li gën a néew ci li ñu santaan def na ko, muy jàng na fatiha, jàng na lu ëpp benn aaya, kon boole ci sax. Te bu yemoon ci fatiha ak benn aaya rek julli ga baax. Waaye nag Alxuraan moom saa buñ ci juumee li jaadu mooy ñu tan bi ka ca juum. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku wéradi woon, ay nit seet si ko jox ko xaalis, xëy na jublu ci ngir mu fajoo ko. Nee na bu faatoo xaalis boobu nuñ koy def? Xaalis buñ ko may la moom, moom moo ko moom. Nit ki bu faatoo li mu moom lépp lépp loolu la ñuy miraas. Kon xaalis buñ ko may la moom ko, Jotu koo fajoo, bu faatoo wala bu ko doon fajoo mu des, lam des moo ko moom, loolu dañ ko miraas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy li nga xam ne bu ko nit sàccee ñu war a dagg loxoom. Loolu mooy rubu dinaar. Ñoo xam ne bu nit sàccee loo xam ne xaymaam tolloo nag loolu, rubu dinaar nag ci sunu xaalis bi diggante 25 000 jëm 30 000 dana ko mat fi mu ne nii. Kon ku sàcc lu toll noonu ci xaalis wala bagage boo xam ne buñ ko xaymaam mu toll noonu, kooku la ñu war a dagg loxoom, bu fekkee ne anam gi mu ko sàccee anam guñ jàppee sàcc la ci sharia dëgg-dëgg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu jëm ci Tasuwa ak Ashura, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la ko doon woor? Waaw, li ci rodde mooy bi mu ñëwee Madina daa fekk ñu di ko woor, mu wan leen ne moo leen gën a yey ci Muusa, da ko defoon sax farata. Waaye bi ñu farataale Ramadan la wax ne léegi sunna la, kum neex woor, kum neex bàyyi, waaye da ko daan woor moom ba ci ak mujjëm nag. Mu ne woon bu déwénee dana ci boole Tasuwa, dana woor Tasuwa. Xam kon moom Ashura kese la doon woor ba ci atam mujj, mu ne bu déwénee bu ma fekkee dinaa woor Tasuwa. Loolu moo tax boroom xam-xam yi wax ne yéeneem jooju lañ bëgg ñu di ko mottali, kon di woor Ashura waaye boole wala ci Tasuwa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax gént ndax manis naa xàmmee dëgg la wala du dëgg. Mbirum gént nag man awma ci xam-xam bu dul li ci sax ci sunna, mooy nit daal saa bu géntee loo xam ne lu baax la, lu ko neex la, na sant Yàlla bu yeewu te nettali ko ay soppeem, waaye bu mu ko nettalee noonu. Bu géntee ab safaan nag, géntee ab safaan nag, bu yeewoo ci gént gi nam tëdde woon na ko wëlbatiku, geesu wetu càmmoñam, tifli ñetti yoon, ñaan Yàlla musal ko ci gént gi ak ayu gént gi, te mu bañ koo nettali kenn. Bu ko defee du ko wàññi dara. Loolu daal la sunna jàngale ci gént. Amma leneen nag awma ci xam-xam bu ma ci mën a wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na deseeti ndoxum sangu ndax manis na cee jàpp bu laabee, fekkee xet ga, caf ga, melaw soppikuwul, manis na jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu wuutale mbaam sëf ak mbaam xuux. Mbaam xuux dañuy tere ku ko jaay, te mbaam sëf moom terewuñ ku ko jaay, dañ koy jaay ak jënd. Waaw, mbaam xuux dañuy tere ku ko jaay ndax lekk koo tax nit ñi di ko jëfandikoo, di ko jënd, dañuy tere lekk ko. Mbaam sëf nag lekkuñ ko, dañ koy liggéeyloo, te liggéey loolu terewuñ ko. Waaye mbaam xuux moom ñu koy jënd pour lekk la, te lekk ko dafa xaram, kon jaay ko ku koy lekk dafa xaram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne am na tubaab yi dañuy jël nag, nee na wut man ne yum fas jox ko ko ngir doom ji mën a njoole wala yu mel noonu daal. Muy laaj ateb loolu bu ci doom juddoo. Waaw, doom ju juddu ci ñaari xeet yoo xam ne dañoo wuute, bu fekkee ne benn bi dafa dagan, benn bi araam, ateb ba araam lay yor. Kon doom ju juddu ci diggante fas ak nag, ateb fas lay doon. Fas nag ci mazhabu Maalik dafa araam. Bu dee ñaar yoo xam ne nag yu dagan a lekk la, suba dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax boroom xam-xam yi tënk nañ li ñu war a génnee asaka ci jamono ji ñu toll, ndax bu dee or nee na man nit ki mën naa toog lu yàgg asaka du ko war, te bu dee xaalis nag lu tuuti bu ko amee asaka war ko. Waaw, loolu boroom xam-xam yi xëy na wuute am na ci, waaye ñu ëpp ci ñoom moom tënku ne wax nañ ne ci or lañ ko war a xool léegi, ndax ci dëgg-dëgg nag asaka ku woomal la war. Tuxadu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, Yonent bi alayhi salaam loolu la waxoon. Asaka ku woomal la war. Bëgg asaka bari wër tax ñu di ko joxeloo ñoo xam ne woomaluñ. Am na alal joo xam ne ku ne xam na ne lum koom, li tudd koom dëgg-dëgg, kuñ jàppe ko woomal day fekk nga am yenn lim yi. Moo tax li lëng mooy or lañ koy xool, ndax du ne joxe asaka rek a fi nekk, mooy asaka mooy alal ji war ci ku woomal mu war koo joxe, waaye dimbulee ak saraxe moom ñëpp lañ ko sant. Lu ne lu ne nit mën na ko caa def, waaye nag joxe asaka moom ki am woomal kooku la war. Li lëng mooy xool ko ci or, ndax fi ne boo ko doon xool ci xaalis nisaab mën naa bañ a mat 300 000 francs.
Jàpp naa nag 300 000 francs deesu ko tudde fenn ne ku ko am ñu ne womal na, womal na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bi taw bi baree daa gis seen waa kër daal, nee na jigéen ñi dañuy sol yére yu xaw a doy waar, te bu ñuy doxit dañuy wogosu ba lu bari di feeñ. Muy laaj ba xam ndax loolu lañu war def wala dañu war a xuus ci ndox mi rek. Waaw, ba bañ yére yu tooy day deesu ko jënde awra juy feeñ, ndax yére yu tooy moom alal la joo xam ne mën nañ ko wut la génne awra na dafa aram ci ab jullit. Kon li jaadu mooy ñu sol loo xam ne danañ mën a xuus ci ndox mi te seen awra du feeñ. Kon xëy na bu amee yére yoo xam ne moom bu tooyee mën naa am tax mu yàq ci lu bari, nañ wut yooya. Waaye daal bañ seen yére tooy du layu feeñal seen awra moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na jigéen kañ lañ koy mën a fase doonte neexul boroom këram? Fase moom ci lislaam ñaar ñoo koy def, boroom kër ak yoon. Jigéen ji bu demee ba bëgg génn ci sëy bi wala boog lor fekk ko ca, mu am lor, boroom kër bi nangu ko fase, sañ naa dem ci yoon. Ba yoon day woo boroom kër bi, bu gëstu ba xam ne li jigéen wax dëgg la, mu digal ko mu fase ko. Bu lànkee, yoon sañ na ko fase ci turam. Foofu daal lañ xam foo xam ne manees na fa fase soxna te fekk boroom kër bi du ci ànd. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na moom day dugg ci kaar yi, waaye nee na dañoo war a dagg bi, waaye léeg-léeg fi mu jëm du sori lool, day dugg noonu rek bañ a dagg bee. Muy laaj ba xam loolu luy atteem. Loolu mu def dëgganut bu fekkee ne ñoom ña ko yilif mayuñ ko ko, bu fekkee néewuñ ku jëm fu jege jërul ngay dagg bee. Bu fekkee daal lañ tëral mooy foo mën a jëm da nga war a dagg bee, saa bu duggee ci biis bi na dagg bee. Bu dul loolu tooñ na, ndax jëfandikoo na alali jàmbur ci lu dul mu joxe ci lañ ci war a joxe. Loolu nag jullit da ko war a moytu. Wallahu taala alam.